Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ñëw dem ci li nga xamante ni bii mooy troisième point bi nga xamante ni bii mooy procès bi nga xam ni mooy diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Tey dama xëy dégg ci presse bi ñu bind ni dañu cité ne département américain cité aussi tamit ay kii yoo xamante ni bi maanaam ñu ci mel ni ñoom Aliou Tine jóg nañ ñu ne di ci dox jàmm pour procès boobu mu bañ a tee am. Bi nga xamante ni bi wax nañ loolu, mu mel ni tey am na ñu bind weddi ni loolu amul, amul kenn koo xamante ni kii dox nga ci pour lijjanti pour mbir mi ñu teg ko ci suuf. Xam nga procès Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, je pense que ni li xew bi passé ci le 16 nekk na loo xamante ni bi képp ku yeewoo ci Sénégal defe naa ni neexu la. Nit ñi nga xam ni ñàkk nañ ci seen bakkan, ay sénégalais yoo xamante ni bi liggéey nañ am li ñu am, ñu xëy taalal leen ko. Dakar Dem Dikk lim ci yàqule, Sonatel bi nga xamante ni bi tamit la fay liggéey ci ay sénégalais yooyu liñ ci yàqule, ay station yàqule ci ak i Auchan yoo xamante ni bi yàqule nañ ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax procès Mame Mbaye Niang. Mu ne day setal deram, setal sa der boo xam ni yow ci sa jëmmi bopp taxaw nga wax ni kat wéral li nga xam ni mooy rapport bi ci ay vidéo yoo xam ni nga taxaw ne rapport am na, rapport am na. Waaye xam nga ni boo demee ci procès bi leer na la ni ki ngay laaj rapport du la génne rapport, parce que bu la ko génnelee ñu yóbbu ko ne ko recel document administratif et cetera, parce que këyit wi nga yor waroo ko yor. Léegi nag nga bëgg ko wékk foofu, nga xam ni quel que soit alpha daan daf cee war a am, te li nga ci jublu du lenn lu dut rek jouer li nga xam ni moom la ñuy wax kamikaze pour fas yéene fexe ñu éliminer benn candidat. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy mbir mi, loolu képp la. Ndax nag Mame Mbaye, man tey moom laay waxal, parce que loo xam ni yow waxal nga ko sa bopp ne am na. Ndax li xew le 16 keroog, sénégalais yi génn, li xew-xew, boo tëddee carrément, est-ce que war ngaa nelaw ci li nga xamante ni bii xew na, ci ne da ngay setal sa der, ne maa ngi setal sama der, mais ci kaw ngay setal sa der Sénégal mën cee yàqu? Est-ce que loolu ku bëgg sa réew lu doy ni tarafatal ay ni war nga koo mën a def? Dañu jëm ci le 30, ñuy ñaan yegg ci jàmm, mu jàll ci jàmm ak salaam. Waaye am na ay actes yoo xamante ni bi bu fekkente ni mi ngi continuer di poser, mën na indi loo xamante ni du gënal kenn ci réew mi, parce que man damay wax ni réew mi ñëpp a sonn. Koo xam ni boo ko woowee réew mi tagga témbe, daanaka kenn dootul liggéey, kenn du ñemee génn, élèves yi duñu jàngi, commerçant yi duñu jaay. Loolu yëpp ndax lan? Kenn ku ne woon moom dangu na wër ci télé yi ne rapport am na, mais nanguwul kii wax ko ne ko rapport sàngam bii kat moo la def nii, moo la kepp fii. Mu bañal ko kenn kese ka ca bind livre, yoonam nekku ci, faalewu ko, plainte ko, yóbbu ko ci yoon. Te livre boobu, je pense que ni moom la ñu waroon a ka bind livre kooku la ñu waroon a attaqué. Waaye kooku soxlawut réew mi, soxlawut pour nekk président, du candidat. Boo demee mu génne li nga xamante ni bii moom la amee, kooku yitteelu la.
Ak li Sénégal mën a yàqule lépp nag, jàpp naa ni wax dëgg fa Yàlla, su fekkente ni bi réew mi bëgg nga ko lu doy ni tarafatal ay ni ak lu mu tuuti tuuti, war na la mën a jaral nga daadee génn ci lii nga xam ni moom la ne. Parce que lii nga nekk du loo xamante ni bi man pour man lu baax la. Man damay faral di wax ne sax, est-ce que Mame Mbaye bu dee am na ñuy def médiation, parce que réew mi tamit jamono jiñ toll nii doy na waar, parce que bu fekkente ni bi dem nañ ba réew mi actuellement amul kenn koo xamante ni kii war nga mën a dox ci situation boo xam ne mi ngi ñi ngi ci dëgmal di ca dem, mais amul kenn koo xam ni mën na jóg dox ci pour lee ñuy seen di dox jëm ca duñ ca yegg. Tàkk-tàkk bee ñuy seen nga xam ni am ñu ñu baare digganteeg tàkk-tàkk googu nga xam ni moom lañ jëm. Mu mel ni réew mi loolu amu fi. Mais ça c'est grave. Kon réew mi kon fi mu toll nii grave na trop. Nit ñi bu ñuy wax kilifa yi nañ wax, c'est parce que dañu am ci ñoom yaakaar. Am ci ñoom yaakaar, yaakaar ni même bu fekkente ni bi wax nañ te ka ñuy waxal jëfewut la ñuy wax, ñu génn publiquement yëkkati kàddu ne wax naag diw, waaye la ma wax ak moom defu ko. Sénégalais yépp comprendre, dinañ xam ni wax ngeen. Mais fi ñu jëm du fu baax. Ndax lan? Deru Mame Mbaye Niang mu ñu setal ci kaw, ñu ne ñi ngi setal deram, moom li muy wax ne amul, moom ci boppam taxaw na ne am na. Kooku nu mu mën a setal deram? Naka la mën a setal deram? En tout cas di wax sénégalais yi ak sénégalaises yëpp, di leen wax ne leen nañu delloo ci xel yi, di wax ñi nga xam ni ñoo nekk ci nguur nañu delloo ci xel yi. Nguur gi nekkutoon ci seeni loxo, daa jóge ci loxo ñëw ci seeni loxo, te ba mu nekkee ci yeneeni loxo, réew mi ñoo xeex yëkkati ko ci loxo yooyu, teg ko ci loxo président de la république. Président na xam ni réew mi ni ko tegoon ci loxoom, saa su jotee dinañ ko yëkkati delloo ko ci yeneeni loxo. Kon jarul lenn di fi ñaaw, jarul lenn di fi ñaaw. Abdoulaye Wade ngi nii tey génn, gañe nañ ko, génn na réew mi. Saa yu ko neexee ñëw doxantu, ay mbokkam ak xaritam di ko dem di ziyaar yi. Loolu président mën nga ko am, mën nga am loolu. Ngalla bul déglu ñi nga xamante ni bi seen njariñi bopp képp a leen ñor. Leneen lu xew dañuy daw, te bu boobaa lépp day delluwaat ci sa responsabilité, parce que yow yaay ki nga xamante ni tey sunu boroom yow la teg jàmmi réew mi, mi ngi ci say loxo. Soo bëggee tey jàmm am ci réew mi, dara dootut xew. Kon nag ñi ngi lay ñaan nga fexe ba jàmm jooju nga xamante ni bi moom lañ bëgg ci réew mi, nga defal ñu ko. Loolu rek lañ lay ñaan. Lii ngay inauguré lépp baax na, waaye balaa ñuy gis njariñ li dëgg mooy nga fexe ba réew mi nga delloo ñu ko ci jàmm ak salaam. Bu boobaa lépp loo fi def, sénégalais yi dinañ taxaw waxal la ko, parce que ku la ko waxalul dina ko gis. Kon li ñu lay ñaan mooy jàmm ji nga xam ni sunu boroom mi ngi ko teg ci say loxo, jàmm jooju nga dimbali ñu ci. Mbokk yi ak xarit yi, ñi ngi am mbégte ak kontaante di rafetlu ànd bi nga xamante ne bi ñi ngi ko doon ànd ak yéen ci l'émission des émissions, di kontaan ci ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci technique bi, muy Abdou Top ak Ablaye Diallo ak Fallou. Di gërëm aussi tamit directeur des programmes muy son yu bu Diop. Ñuy joxante dig daje ajjuma ak jàmm ci l'émission des émissions, incha Allah. Jërë ngeen jëf.